Rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias, mbokk yi, xarit yu ñu seetaan xibaaru 8 waxtu yi, ñu doore ko 135e appel bu Seydina Limamou Laye. Tey jii la ci talaata ji, dinañ ko wéyal ba ëllëg ci àllarba gi. Cérémonie officielle bi nag ca Cambérène la ñu koy amal. Bu ñu ca noppee, li des ci pèlerinage bi diggante Yoff ak Almadi lay doon. Ci appel boobu lee la ñuy des wax ci bërëb yu am solo yi nga xamante ne am na foofule ca Yoff, waaye itam ca Cambérène. Ca Yoff, ab jàkk ju ñu tabax ci atum 1947 ba léegi, waaye itam bërëb boo xamante ne ci 1914 ba léegi nit ñaa ngi fay ñëw di nemmeeku rek ak bëgg xam kan moo nekkoon Seydina Limaamu Laay. Fële ca Cambérène itam ab ay bërëb yu am solo yoo xamante ne mbokki laay ni fonk nañ ko. Foofee sax la ñuy amal lu ëpp ci appel bi. Ñu teewlu ci reportage bu Maymuna Njaay, ci caméra bi Thierno Laurent Mendy.
Jàkka ji di béréb boo xam ni taalibe yi dañ fi wutali si, ñu ngi fii ci Yoff Laayeen. Béréb bi nag am na lu bari lu muy tekki.
Urum bi Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaatu wa salaam moo sañcoon fii ma toog taxaw di wax, muy Yoof la, muy Laayeen, en 1800 1914 mu jóge Ngapparu fu mu dëkkoon, ñëw sanc fii bi peste bi amee.
Doone Yoff te waxoo béréb bi di jàmmalaay, fii nag xew-xew yu rëy yépp fi lañ koy defee.
Moom Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam foofu la daa wéetale boroomam lu jiitu muy woote. Ba mu wootee itam foofu la nekk, la doon jaamoo Yàlla ba ni mu génne àdduna, ñu denc ko foofu, ñu tudde ko jàmmalaahi, muy jàmmi Yàlla ji. Barab boobu bokk na ci barab yi ñu gën a fonk ci Laayeen Yoof gi ñu nekk, ndax mooy barabam.
Lu soriwul dara ak jàkka bi, am na yeneen béréb yoo xam ni waa Yoff dafa am lu bari lu muy tekki ci ñoom.
Kër gi ñu jàkkaarloo muy kër xalifa bi, muy kër gu mag dale ko Seydina Issa Rohou Laye, Seydina Mandione wàcc ba si Baye Seydi Thiaw, ba si Baye Raan ak Serigne Ablaye mi fi toog tey. Luñ koy sàmmee bi maanaam ay ba lu mu baaxoo, lu ñuy loo xam ne dañ koy bañ si dëkk bi ak loo xam ne dëkk bi mën na ko accepter, loolu yëpp.
Fii ci Yoff Laayeen, askan wi nee nañu li leen war lool dañ koy def te duñ ci am benn sikki sàkka. Appel bu Seydina Limaamu Laay nag muy tekki lu bari ci ñoom.
135e édition boobule, Maymuna Njaay, daanaka lépp yemb na ca Yoff, Cambérène ak itam ca Ngor. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di groupe Futurs Médias, ñoom it dugal ci seen loxo ni ñu ko baaxoo di defee saa su xew-xew diine amee fii ci Sénégal, yóbbu ndimbal lu am solo, yóbbul ko njabootu xalif bi. Ki nga xamante ne moom moo yor kàddu kër ga moom rafetlu ko bu baax a baax, wax ni tey la ñu gën a mën a ñaanal rek groupe Futurs Médias. Ñu teewlu seen ay kàddu ci micro Thierno Laurent Mendy.
Almadi gi nu nekk nag moo nuy may képp kuy ñëw ci ñun ñii war nga fi njëkk a fekk. Moo tax mu yabal nu ni bis ba dina xat, lu juuti bis ba dina xat, ngeen dem yóbbul ma loo xam ni dinañ ko jox sama papa, sama sëriñ, mu jox ko gan ñi ñu naan ci, ndax markat mën naa mën a am loo xam ne mën na koo dimbalee gan. Mu ni bu ngeen demee ngeen wax ko ni yëg nañ ni li télévision bi am ñaanam bokk na ci, yëg nañ ni télévision bi am ci dayo nekkam fii mu nekk ci biir Almadi bokk na ci, nekkam gi mu nekk ci biir Almadi nag ni mu gëm ni Limaamu Mahdi yu ci la bokk ci woote bi, moo tax ñu wuy si woote boobu.
Fi ñu toogee woon daaw la ñu toog ren. Ngeen yàggee ko lool, toog ngeen ci saal yi ci kër gi yëpp ngir indi rek teraanga ci biir kër gi ak pour nemmeeku kër gi. Kon yéen seen yëf ñaari dëgg la, mooy bu njëkk bi jëmm fu mu dem rek xel jiitu na fa. Kon yéen seen xel mu ngi ci kër gi jamono bu jot. Yàkkamti itam sunu service ba lépp loo xam ne lii sunu bëgg-bëgg la ngeen taxaw ci ba def ci sax lu ñu leen santul. Kon xàmmee nañ leen, yëg nañ leen, ñu ngi leen di nemmeeku jamono bu jot. Bàyyi nañ leen itam ci sunu xel, di leen gunge nag kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Yàlla na ngeen àgg fi ngeen bëgg àgg.
Appel bi nag tey ji la 19 ci weeru mai jàpp ëllëg 20 fan ci weeru mai. Du dara lu leen ci ump ci Télévision Futurs Médias, dinañ ci ànd ak yéen en direct, waaye tam ci rajo Futurs Médias. Ñu wax ci leneen, wàllu politique ak Omar Sarr mi ñu lànkal mu génn réew mi. Mu nekk nag am mbir moo xamante ne naqarlu na ko, xam le ne dina ci waxtaan ak ñi yëngu ci wàllu ak yelleefu doomi aadama, waaye itam ay ñooñam yi nekk ci Parti démocratique sénégalais ak képp koo xamante ni itam ñu ngi lay tere génn réew mi. Moom Omar Sarr, lu mu xamle moo di ne PDS sax mi ngi waajal tournée nationale am, ndax dinañ ko door ci semaine bi ñu dëgmal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro di Saprera.
Xool rek nañ ko mën a def. Su ko man la sama mag nekk président wu Sénégal, man de du ma dem di nekk maire ville bu toll na Guédiawaye, ville yu mag yu mel na Guédiawaye. Après moom sa mag nekk loolu, sa ay goro nekk yeneen ville yi, sa ay cousin, sa doomu baay yeeg sa doomu yaay yi nekk si yeneen, nekk yeneen dëkk. Mu mel ne daal da ngeen pàccoo neen, da ngeen pàccoo réew mi. Loolu tëba xaw ñaaw, tëba ñaaw sax. Su ko man la sama mag su nekkoon président, man du ma essayer nekk maire bu mel ne Guédiawaye. Mais bu après maire bi moom mu ni bëgg na lu ëpp maire, def campagne dëgg, dem fu nekk, utiliser moyens yu bare pour nekk président wu maire yi. Am na ku wax ni président de la République mooy président wu centralisé, kii moom mu nekk président décentralisé. Loolu daal man daal xaw na ñaaw na si sama gis-gis. Waaw, ñaaw na trop. Su ko ni man la du mu ko def, mais nag amul benn texte bu ko interdire. Yow yaay xalaat rek ak sa bopp, nga xalaat ndax yoon may na la ko, mais nga xalaat ndax sa waaw, ndax rafet na, ndax waaw, ndax moom looy nga woowee éthique, ndax sa moral may na yenn yi nga def ko. Xam nga jox ko doomam, mais lii seen famille yëpp ñoo ngi vraiment di pàccoo mbir mi. Et loolu dafa xaw ñaaw. En tout cas man de su fekkoon ne man la, du mu dugg si yooyu bay di dugg UAL.
Ñuy jégalu bu baax a baax ci extrait bile. Omar Sarr nag doon wax ak ki nga xamante ne moom moo di Aliou Sall ak tabb giñ ko tabb ca bopp UAL. Mu ne nag poste de trop la, moom Aliou Sall wartu woon sax xaar ñu koy jox bile poste, ndax ma nga ca mairie bu Guédiawaye, ma nga itam ca bopp AMS. Mu ne loolee moom waru ko nangu. Mu nekkoon ay kàddu yu Omar Sarr. Fi nga xamante ne nag seen tournée nationale bi muy annoncé, du ñàkk ngeen déggaat ko ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci màng bi nga xamante ne ñu ngi koy jëlee ca bitim réew, mi ngi gën di bëri. Diggante 2008 dàpp 2014 nag jóge nañu ci 8000 tonnes dem ba 10,005 tonnes. Mu nekk nag ab yokkute boo xamante ne li ko waral bëri na. Bu ñu sukkandikoo ci kii jiite ASEPEX, moom nag lu mu xamle moo di ne màng googule ñuy jógee ca bitim réew, dëkk daanaka bëri na ci dëkk yu muy bàyyeekoo. Ca jamono yooyu moom ñu nekk fii ci Sénégal di am ay jafe-jafe ngir mën a denc màng gi nga xamante ne moom la ñu yor fii. Ñu teewlu ci reportage bu Aïssatou Paye Fall, ci caméra bi Modou Diop.
Jamonoy mango jot mu door di walangaan ci marché bi, ñu gis ne itam ñi ngi koy gën di jaay bitim réew, yokku na xaalis bi ci dugg gën a bëri.
Te mango bu ñu jëlee 3 at ci kanam, ñu ngi woon ci 8500 tonnes, ñu jógee foofu yegg si 11 500 tonnes. Ren ñi ngi ci, bu ñu jëlee 2014, ñi ngi si 15 000 tonnes. Te loolu tamit doyul. Liñ ci gën a ràññee, ñu ko jëlee ko Casamance. Ñu jàpp ne am na 36 000 tonnes yoo xam ne mën nañ ko jëlee fii jaayee ko bitim réew.
Jaaykat bi ci marché Sandiniéry mu ne nag seen ay jafe-jafe lu ci ëpp ci wàllum conservation bi la.
Am ñu kii bi frigo dañ koy def nii parce que am na yoo xam ne yii nii ñorul, dañ koy def fii ndànk-ndànk rek. Après bon, balaa mu ngi am yeneen client fekk mu ñor. Boo jëlee loo xam ne bon 30 kilos wala 40 kilos yooyu, bon mun nga jaay ba mu jeex, bon doo am parce que ñett wala ñaar rek bu yàq.
Directeur ASEPEX bi di ñu xamal ne ay jumtukaay yu mat teg nañu ko ngir jàppale producteur yu mag yi ak yu ndaw yi.
Balaa muy jógee fii di dem bitim réew, dañu ko war a dugal ci ay congélateurs yu mag yoo xam ne njëg bi dafa xaw a jéggi dayo. Léegi ñu ngi liggéey ak fondation fruits et légumes nga xam ne moom mooy gérer li ñu naan Feltiflex, mooy zone boo xam ne dafa am conditionnement mango.
Ñu fexe ba ñu jox leen ko ci anam bi mu gën a yombee.
35 tonne di chiffre bi Sénégal bëgg jot ci wàllum exportation wu mango, filière boo xamante ne bu sukkandikoo ñu bëri dinañ ci gis seen bopp.
Ci wàllu tàggat yaram la ñuy yegg si wax ci fitna gi amoon ci stade Amadou Barry, muy loo xamante ne nag Saër Seck jiite Ligue 1 bi moom mi ngi koy ñaawlu. Fitna googu doxoon diggante takk der yi ak ñi nga xamante ne ay joueur la ñu yu AS Pikine. Yenn ci joueurs yi sax mu ñu dóor leen, muy loo xamante ne nag ñaawlu na ko. Mu ne nag door nañu ay waxtaan diggante ñaari pàcc yi ngir fexe rek ba li ni mel du amati ci biir stade yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing.
Di xew démb nag ci stade bi foofu, sur notamment ak Diao, joueur wu Pikine bi, lu ñuy naqarlu la, parce que footballeur moom, surtout bu match bi demee nenn yi, xam nga dënn mën naa tàng, wax am, mais loolu dañuy seet rek toujours ci jàmm ak salaam naka lañ ko mën a gérer tranquillement pour que tension yi mën a wàcc, ku ne mën a ñibbi. Am na yoo xam ne jaru ko, te itam vraiment duñ ko lu ñuy rafetlu, parce que joueur moom joueur la rek. Bon, mën na dem ci arbitre bi, wax ak arbitre bi, dënnam jóg, mais bu ñu ci tegee 5 minutes, bu ñu waxtaanee ak ñoom yëpp wàcc, jarul dóor ay liif et cetera ak tabasser joueurs yi. Bon, ñu ngi ciy waxtaan ak président yi ak ekam ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange gi. Seen liggéey itam yombul, mais pour ñu góorgóorlu daal pour loolu bañ a mën a amati ci suñu stade yi.
Ñu wax ci tirage au sort huitième de finale Coupe de la Ligue. AS Pikine moom mooy dajeek Casa Sports, Mbour Petite Côte dina dajeek Stade de Mbour. Mu nekk nag ay match yu am solo yoo xamante ne dina am diggante Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi. Loole yëpp ngir fexe rek ba xam kan mooy wuutu Guédiawaye Football Club mi jëloon titre bi niki daaw. Mi ngook fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru 8 waxtu yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. Yeewu leen day wéy ak Pape Cheikh. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm, di ko sàkk ci yéen.